Waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi ziar ñëpp. Ah, hélas ngeen di am seen affaire cachée bi mooy loolu. Temps yi nag xaw naa raal, mais du dara, mu nekk ci liggéey bi rek, yaa ma gën a xam. Mais tey nag benn ferrailleur laay waat, comme d'habitude maa ngi ci ferraille. Na ma ñëpp baal nag, damay tooje kaf, mooy loolu. Ki may woon nii ab ferrailleur la, waaye avant tout damay joxe numéro bi ci kaw pour ku bëgg mu am ku ma la tooñal, nga jël numéro bi ba ma envoyé message rek, man dinaa la répondre. Mooy loolu noonu, da ngay jël 76 139 79 0. Après dinaa leen afficher numéro bi ci kaw. Ki may woon nii nag ab ferrailleur la, déglu leen ma man ak moom. Tayib la tudd.
Allo.
Allo, salaamaaleykum jëwri.
Waaw, sang bi.
Ñu ngi lay ziar de.
Jaar naa la bu wér a wér.
Ci loo ne?
Waaw, taw feex rek.
Kan la, borom ferraille bi la wala?
Waaw, borom ferraille bi la, waaw.
Waaw, Seex la de, Seex usine jën.
Cheikh Ousseynou.
Usine jën, usine jën.
Waaw, Cheikh, wax nga dëgg.
Waaw, dañoo amoon benn projet, ma gagné woon ko nag, mu amoon ferraille bu bëri bu ma doon jaay. Waaw.
Waaw, mën naa nekk.
Ah, ñaara ngeen di jëndee?
Ñun.
Waaw.
Luur la wala lekk la?
Luur la, luur la.
Waaw, luur bi moom, ah, waaye léegi nag ferraille bi daa wàññi ko de, mais mën nañ koo def 80 ah.
Ah waaw, am problème. Kañ nga koy lañ koy mën a di ko génnee ndànk-ndànk? Daa xaw a bëri moo tax quoi.
Waaw, loolu kay léegi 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 sax bu la neexee.
Ah.
Waaw.
Mais bi ma gañee kii bi nag, daa am benn waay nag dama cee tëkk woon. Waaw, ma demee bi ma ci tëkkoon nag, ci laa dem ci benn mara pour mu seetal ma ci. Mais mara bi daf ma wax ne ma waa ji daf ma ci liggéey quoi, ndax nee na ferraille xaw na yàgg foofu, am na fa 2 ans. Nee na moom ku ko jënd da ngay gaañu wala nga feebar.
11 500.
Billaay yow. Moo tax ferraille bi yàgg na fi 2 ans yi yëpp maa ngi koy am na ku ko jotoon a waxaale sax, mais 2 weer la ci teg. Bi ma waatee pour mu jël ñëw jël si ko, ndax waxaale woon na ko ba pare, mais dañ ne ma kooku dafa gaañu.
Waaw, sëñ bi.
Waaw.
Waaw, loolu moom ñeme na ni.
Ah, noonu la demee de, moo la waaye loolu de maa yaakaar comme di xaw na diire nii, maa yaakaar loolu liggéey bi dañ na.
Wóor man temps yi damaa bàyyi ferraille bi sax, temps yi man maa ngi terre bi quoi, événement yoo xam nga rek.
Ah, doo ma jàppale rek gars yi.
Mooy man borom njaboot laa, borom njaboot laa, ay détails moom mooy loolu, yaa ma gën a xam. Mooy ay jabar laa yor ak xale yu tuuti sax.
Waaye instant bi liggéey bi moo xaw a dox ak tabaski bi jublu si nii, moo tax ma ne xaaral naa profité jaay ko.
Sëñ bi, seetal keneen rek, seetal keneen.
Ma yow Ma yow doo ko mën a jël.
Seetal keneen rek. Yii daana sëkk moom ay gaañu yooyu moom mooy ñun pare ko ci dund bi nag kafe yi ay la la non, dund bu neex bi loolu moom bu ci desee moom.
Waaw gars yi, dama ko bëggoon a jaaree, xam nga ferraille bi xaw fee bëri ak tabaski bi.
Yàkkamte yàgg fekk jàmm moo ko gën. Ii, seetal keneen, seetal keneen, man bàyyi naa sax ferraille temps yi moom, maa ngi ci atelier bi booy.